Ndeysaan, Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo nekkoon koo xam ne royuwaay la ci fànn gu nekk, ndax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na 32 soxna. 30 soxna amoon na ko ak ñaar, mooy 30 jabar ak ñaar, waaye juróom-ñeent yi rek la xarafat ci àdduna, moom lañ lim. Boo demee ci téere Baay Ñas yi bind nañ ko fa, waaye juróom-ñeent yi la xarafat ci àdduna, moo tax ñooñu lañ lim. Waaye jabaram yëpp nag, Xadija moo ci nekkoon ki jiitu woon ci moom, mu njëkk koo denc, te Xadija nekkoon mag. Xadija mu ngi ko dencee Medina. Xadija moom ci boppam magee woon na Rasulillahi 15 at ci liñ wax. Amoon na ak yonent bi juróom benn doom. Mu am ak Maria binti Xitti, mu ngi ko takkee West Africa. Moom ci boppam amoon nañ benn doom ñu ko doon Ibrahima. Ibrahima moom ci boppam ganaar moo ko rey. Waaye yonent bi nekkoon koo xam ne ku xéwénoon la, ku bëggoon njabootam la, ba nga xam ne demoon na sax ba su tegaan lekk du ko daan nangoo bokk moom kenn, daf daan bokk ak njabootam lekk. Saxaaba yi daf leen daan wax ne lépp loo xam ne réer na leen rek wala ngeen bëgg ko, na ngeen ma ko laaj bala ngeen a dem laaj ko fen. Yonent bi lu mu xamaan daf koy joxe. Am na benn saxaaba mosoon naa ñëw ci yonent bi ne ko tey de awma loo xam ne ci kër ga dara la, fekk yonent bi mu ngi amoon asi tuut. Yonent bi ne ko jëlal. Kooku di fop, di jël, di jël, di jël, di jël, di jël ba mu jege xattanu, mu ne mu ngi watat. Yonent bi ne ko déedéet, jëlal li nga xattan, li ci des nga bokk fi, keneen ku mel ni yow su ñëwee jël ko. Yonent bi am na ko mos a ñëw ci moom ne ko dama bëgg tey nga may ma dépense. Yonent bi ne ko may ko mu dem. Mu ñëwaat ne ko dama bëggaan nga may ma dépense. Yonent bi joxaat ko mu dem. Beneen yoon mu ñëwaat wax ko yonent bi, yonent bi jox ko sémmiñ ne ko dama xaral ma matt. Mu dem xaral ko say matt, mu ñëw, yonent bi jox ko lu tolloog say wa ne ko man mii ngay gis di xañ ne ku mel ni man dootul xam, te danaa fi jógee ko, lu mu yàgg-yàgg damay dee. Te su ëllëgee su fekkul ngay góorgóorlu ci li nga man, da ci faj sa soxla yi, da ci dundal sa njaboot, su ëllëgee coono dana la dal. Mu nekkoon yonent boo xam ne ku mënoon a jàngale àdduna la, daf daan jàngale ci nii ak nële. Ndaxte doomam bi ñoo Faatumatu Sahra moom ci boppam mosoon naa toog ak yonent bi, yonent bi ne ko gis nga jaam bële ngay seen suñ dëkkandoor la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga jaam bu ñuul la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye kooku dina dem aljana. Faatumatu Sahra ne ko ah papa, dina dem aljana? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu ko may aljana? Mu ne ko bu subaa bu xëyee nga dem fa. Ci suba si Faatumatu Sahra dem foofu. Bi mu demee mu nuyu ndaw si, ndaw si fayul ko. Faatumatu Sahra wëññeeku ñëw ci kër gi ne ko papa, mu ne naa. Mu ne ko ah yow de ndaw si ma waxoon ne dina dem aljana, dem naa nuyu ko te fayu ma, te nga ne jaam jullit bu nuyu morom ko daf ko war a fay. Faatumatu Sahra mu ne ko su subaa nga dellu. Faatumatu Sahra xëy ci suba si moom ci boppam delluwaat. Bi mu delloo mu nuyu ndaw si, ndaw si fay ko. Mu ne ko ah man de démb dama ñëwoon fii nuyu la te fayoo ma. Mu ne ko te sama papa moo waxoon ne yow niti aljana nga, aljana nga, te man damay dégg ñu ne ni jullit bu nuyoo morom ko fayul ko rek daanaka delloowul ko njukkal, ndax nuyoo jàmm la. Mu ne ko waaye suma borom kër ki ma fi teg ci ndigalam laay woy, te bu moo dem bàttale ma ne ku nuyoo ma fay ko. Faatumatu Sahra wëññee ko dem wax ko baayam. Mu ne ko du dégg li ma la wax. Léegi mu ñëw nuyu ko mu fay ko. Mu ne ko tey nag soo gisee nga nuyu ma fay la, bi suma borom kër ñëwee laaj na ma ne ñëwoon, waxoon naa ko ne ñëwoon nga fi, mu ne waaye bi ma nuyoo fayu ma la. Mu ne lu tax fayu ma la? Ma ne ko boole wutoon ci li nga ma dénk. Léegi nag bi moo dem mu ne soo fi ñëwaatee, su ma nuyoo naa ko fay. Moo tax bi nga ñëwee nuyu ma, ma fay la. Léegi moom Faatumatu Sahra mu ñëw wax ko papam, papam ne ko bu subaa nga delluwaat. Ci ëllëg sa mu dellu si waat. Bi mu ñëwee fekk na borom këram. Mu ne ko ndax bi mu ñëwee nuyu ba mu la nuyoo fay nga ko? Mu ne ko waaw, fa laa xem ak moom de. Mu ne ko recevoir wala ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko joxuloo ko dara? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko su ñëwaatee su la nuyoo fay ko. Mu ne ko ba pare recevoir ko, teral ko, defal ko teranga. Mu ñëw nuyu ko, mu recevoir ko, defal ko teranga, defal ko lépp. Bi nga xamee ne loolu xew na, Faatumatu Sahra moom dugg si biir néeg bi toog ak ndaw si ba si kanam mu sëgg, mu gis benn takk yar. Mu laaj ndaw si ne ko ah sëy ak dóor? Mu ne ko ndaxte yar bi nii, yar yi ñu takk ni def ko ci rondal gi nii, pour lan la? Ndaw si xool Faatumatu Sahra ba si kanam mu ree ne ko suma jëkkër soxorut, xañaanut, ne ko ne daf may dóor, waaye yar yi man maa ko jël def ko si biir néeg bi pour bu ëllëgee su ma ko tooñee si biir néegi sëy ma rocci, te man xaw ma ko, su ma ko waxee ma rocci benn jox ko mu dóor ma, bàkkaar bi wàcc ma fii ci àdduna moo gën ñu mbugal ma ko àllaaxira. Kon xam nga yonent bi ku mën a jàngale la, ndax dafay jàngale ci nii ak ci nële. Ndaxte gis nga ko nu mu jàngale Faatumatu Sahra, jàngal na ko ci saayir, jàngal na ko ci baatin. Ba pare moom ay dàllam dañ daan dog, mu ko daan jël sax di ko ñawal boppam, te moo nekkoon ki nga xam ne moo gën ci lu Yàlla bind. Soxnaam Aysa daf ko daan wax ne ko jaaxal nga ma, yéem nga ma torop.
Mu ne ko ah, mu ne ko ne ndax suufel gi nga suufel sa bopp, ndax nit ñi sax duñ ci jëlee toroxtaande? Mu ne ko ne déedéet, ndaxte loolu moo war. Omar bun Xataab radiyallahu anhu mosoon naa ñëw fekk ko mu ngi tëdd si benn der. Bi mu tëddee, gannaawam gi yëpp mu ngi tax suuf. Omar bun Xataab ne ko: ah yaa Rasulillah, yow ak may gi la Yàlla may nga gën ñëpp, loo wax Yàlla mu defal la ko, nga dem ba yow sa bopp nga suufel ba tëdd, sa yaram bi di tilim ni. Yonent Yàlla Muhammad ne ko waaw, istaxnaa rabbuka max naa ko bil xinaa fa isaatu si ko xasaasatan fata jamali. Mu ne ko ndàmbal doylu, doylu daal mooy ndàmb ak koom. Mu ne ko ki la gën a doylu ci àdduna, kooku la gën a xam jàmm. Mu ne ko moo tax may jàngal jaame Yàlla yi pour bu ëllëgee ñu mën a doylu, ndaxte nit ki li nga xam bu la doyee doo ñee kenn. Soo xamee jabar mu doy la, doo topp jabari jàmbur. Soo xamee doom mu doy la, doo gis doomi jàmbur ñee ko. Soo xamee loo muñee, doo mën a ñee keneen. Kon da ngay gore. Moo tax yonent bi ne ko nag man ci suma bopp moo tax ma toog ci doylu, ndaxte su ma toogee ci doylu, keneen ku ñëw fekk ma ci toogu boobu noonu mu ànd ci ak man, su ko defee lislaam dana mën a dëgër, ndaxte su dul loolu ëllëg suma xeet dañ leen ko ñaxee. Moo tax man yonent Yàlla ma doylu, nekkuma koo xam ne ko xabaabal laa, nekkoo ne koo xam ne ku bëgg laa, lu ma xam rek naa ko doyloo. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mosoon na doon xëy benn bés, moom amul dépasse. Soxnaam si moom ci boppam dafa dem ci benn yahud leb ko, jël fa lu ma war a mën a toggee, ñëw togg. Fekk yéeféer yëpp ñëw nañ ci kër gi pour xool ko ndax dana togg xañam de. Soxna si jël kale rek neen nga teg ko, def ci ndox, ndox maa ngee bax. Mu dem ci benn yahud mu xabal ko, mu dem jël loolu noonu moom la duggee, ñëw ba pare léegi teg di togg. Ci la yonent bi Yàlla jox ko xéwal, moom itam mu jox soxna si, soxna si dem fay yahud boobu noonu. Léegi ci la yéeféer yi door a jógee ko foofu noonu dem, xam ne lañ doon wut ci yonent bi ree ko la, waaye Yàlla dogalul loolu noonu xam, Yàlla suturaal na yonent bi. Moo tax ku ñàkkati ci àdduna war ngaa mun a muñ, ku Yàlla teg nattu war ngaa mun a muñ, ndax yonent bi Yàlla daf ko nattoo bor bu nekk pour jàngal ñu si jun julli di ne kon de yéen ku ma ci nattoote war ngaa muñ, ndax yonent bi moo gën kii Yàlla bind. Koo xam ne man maa la bind, yonent bi ma la gënal. Su ma jëlee ay nattu teg ko mu muñ, kon keneen ku ma nattoote war a xamer. Loolu moo tax jullit am na fooy toll da ngay xool yonent bi li ko daloon rek mu wàccee la rek. Loolu daal moo doon si li nga xam ne mën nañ la cee waxtaanal tuuti si kër yonent bi dafa daan xew.